Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala ibadihi allazina stafa. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci barab bu tedd bii ñu nekk, di leen ndokkeel tamit ci weer wu tedd wi nga xamante ne bi ci lañu nekk, ngir gàttanu bis bu màgg boo xamante ne bi mooy sunu bis, muy 18 fan ci weeru safar. Ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci bis boobu yi nga xam ne moom la ñuy teertu, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu àggali ñu ci ak jàmm. Muy bis bu am solo boo xamante ne bi taalibe bu nekk ak jullit bu nekk dana koy bàyyi xel, ngir sunu jàmbaar ji nga xamante ne bi moo ci liggéeyaloon lislaam liggéey bu am solo ba amoon ca mayam yooyee mu am, sunu borom jagleel ko ko, ñuy fàttaliku bis boobee ci 18 fan ci weeru safar. Kon ñoo ngi nokkeel bu baax a baax daairatu Qurratul Ayni bi nga xamante ne bii moom dafa baaxoo bu weer wi teroo muy dundal weer wi ngir gàttandu bis bu màgg boobu ci def ay waxtaan ngir mën a yee nit ñi, mën leen a jàngal, mën a tasaare njàngalem sëriñ bi ci weeram wu tedd wii nga xamante ne bii ci la ñuy waajalee bis boobu. Kon ñoo ngi leen di nokkeel bu baax a baax, di leen sant, di nuyu kilifa yi bu baax a baax a baax. Tey ñu ñëw ngir tomb yi nga xamante ne bi baaxoo nañ koo tànn, ñi tànnaat benn bu am solo boo xamante ne bi moom la ñuy tuddee tasukaayu xabaar yi ak seen jeexit ci nit ñi. Jumtukaay yi nga xamante ne bi ci la ñuy tase xibaar, yan jeexit la mën a def ci nit ñi. Mbokk yi, xam ngeen ne bu njëkkoon yarub ndaw ñi famille bi rek moo ko daa jagoo di ko def, te kenn ku ne ci ñun xam na yar am solo bu mu am solo. Bu njëkkoon famille bi moo daa yar xale yi, man leen a jàngal, mën a jëlee aada ak cosaan yi nga xamante ne bi mi ngi ci baay yi ak maam yi, man koo tuxal yóbbu ko ci xale yi ci anamin wu mucc ayib woo xamante ne bi benn jafe-jafe du am. Ñu dem bam yàgg ñu gis ne famille boobu rek nekkatul ne moom moo jagoo di jàngal xale yi ak di leen yar ak di def ci ñoom ay aada ak cosaan yi nga xamante ne bi moom la ñu xam. Ñu dem bam yàgg jàkke yi ak jumaa yi ñëw dolliku ci, ñoom it di jouer rôle bi nga xamante ne bi moom la famille bi doon jouer. Ñi demaat ba mu yàgg ñu gis ne am na ay tasukaayu xabaar yu génn yoo xamante ne bi moom it bim ñëwee bàyyeetut famille bi rek mu yar xale bi, di tuxal aada ak cosaan yi nekkoon ci maam yeeg baay yi di ko jëmee ci xale bi ci anam bu mucc ayib. Waaye moom tasukaayu xabaar yooyu mu ñëw nag di bokk ci ñi nga xamante ne bi ñooy yar, bokk ci ñi nga xamante ne bi dañuy jeexital ci yarub xale bi ak ngëm-ngëmam ak yëg-yëgam. Kon tasukaayu xabaar yooyu mbir la moo xamante ne bi dafa jar ñu jàngat ko, ndax loo xamante ne bi day participer ci yarub xale yi, mën a jeexital ci ñoom ay jeexit yoo xamante ne bi yenn ya mën naa doon yu baax, waaye yenn ya tamit mën naa doon ab safaan. Mu nekk jumtukaay yu xarala yoo xamante ne bi yu wuute la, yoo xamante ne bi yu doy waar la, yoo xam ne ni muy jeexitalee jéggi na dayoo. Moo tax nag ñu tànn thème boobu ne il faut ñu waxtaane ko ngir mën a yee jullit ñi, mën a yee taalibe yi ba ñu xam tasukaayu xabaar yooyu yan solo la am ak yan jeexital la mën a bàyyi ci nit ñi. Moo tax waa daairatu Qurratul Ayni tànn ko, tànn tamit boroom xam-xam bu mag boo xamante ne bi du ku ñuy xamleeti ci jataay yi, rawatina fii ci Touba, muy Sëriñ Xaadim Moustapha Lo, di ku ñëpp xam. Muy doy na ci sëkk rek ci xamle ko ne doomi Sëriñ Moustapha Lo bu Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo la. Muy boroom xam-xam boo xamante ne bi doy na sëkk ci liy wane xam-xamam, Ne moom moo jiite école sëñ Mourtala bi nga xamante ne bii moo nekk Dakar, muy école bu am solo bu mag boo xamante ne bii mboolem xeeti état bi yi ñuy jàngee, li tàmbalee ci njàngum xale yi ba ci njàngum digg doomi ba ca tege yépp am na fa, moom mi moo ko jiite. Yemul ci loolu, waaye gëstukat la ci lislaam, waaye rawatina nag ci biir murid gi. Muy jëmm joo xamante ne bi day gëstu lu baree baree bari ci sëriñ bi, comme naka waajuram ma doon defee. Waaye yemut ci gëstu ci sëriñ bi di def ay waxtaan rek, waaye mi ngi ci boole tamit di ci bind ay mbind yu am solo yoo xamante ne bi mi ngi ciy génne ay téere di ko tasaare. Ba bu yàggul rek, yaakaar naa ñiy topp tasukaayu xabaar yooyu gis nañ téere bu am solo bi mu génnee, di ca joxe ay argument ak ay lay yu am solo yuy wane ne Sénégal dañoo war a jël Seexul Xadim def ko mu nekk héros national, mu nekk al batal al watani. Te loolu yaakaar naa bu fekkee dañ koy wax rek te jëmmaluñ ko ci ay argument, ñi ñuy waxal duñ mën a, dañuy jàpp ne rek ay daanukat rek ñooy wax. Moom nag mu jëmmal loolu ci ay xalaat, andi ci ay firnde yu wér yoo xamante ne bi yaxal na ko ci téere boobee, ba téere boobee génn na. Kon loolu day wane ne boroom xam-xam la, waaye tamit gëstukat la ci biir yoon wi. Moom lañ tànn nag mu war ñoo defal waxtaan ci tomb bu am solo boobu yi. Bu ko defee ci waxtaan wi danañu ñëwal ci lu tënku taleer ci ñetti tomb yu am solo. Bi ci njëkk mooy danañu waxal ci solo tasukaayu xabaar yooyu ak ban fonction la am ci nit ñi. Tasukaayu xabaar yi ban solo la am ak liggéeyam ci biir société bi. Bu jugee ci tomb boobu danañu waxal tamit tasukaayu xabaar yooyu lan mooy li ci baax te man koo jariñoo, waaye lan mooy li nga xamante ne bi tamit ay safaan la ñu war koo mën a moytu bu baax a baax. Ci ñetteelu tomb bi tamit dana ñëw ci ñi nga xamante ne bi ñoo yor tasukaayu xabaar yooyu di ko jëfandikoo, ñu leen di tuddee ay journaliste, surtout nag ñi nga xam ne ay jullit lañ, lan moo war a doon seen taxawaay ci jumtukaay yooyu ñuy jëfandikoo di tas xabaar, di mën a jeexital ci pas-pasu nit ñi, di mën a jeexital ci seen yëg-yëg, di mën a jeexital ci domaine yu baree bari. Kon ci ñetteelu tomb bi danañu ñëwal ci wàllu ñiy jëfandikoo tasukaayu xabaar yooyu muy journaliste yi, rawatina nag ña ca nekk ay jullit, yan taxawaay la ñu war a am ci jëfandikoo jumtukaay yooyu yi. Kon ci ñetti tomb yooyu danañ ci ñëwal incha allah. Ngir bañ a guddal, dañ koy daal di jox kàddu gi mu dugg ci waxtaan wi. Bismillah, sëriñ Xaadim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Bokki jullit yi fi teew yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer wu màgg wi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may nu nu fekke ko at yu bari, te di ko santle borom cant gi, te lépp lu cay xéewal ci cant googu, Yàlla nañu ci dugg ci biir xéewal ga ak ngërëmul Yàlla ci biir cant gi. Di ndokkeel itam waa Xuratul Ayn bi nga xam ne jël nañu xam-xam def ko muy seen gànnaay, ginnaaw bi ñu xamee ne maam ju baax ji tëddoon fii, ji tëdd fii, li mu joxoon boppam, li mu joxoon diine, joxoon ko Yàlla, mooy boppam la jëloon jox ko diine, jox ko Yàlla ci toolu xam-xam. Ñu xam ne kon amul yoon wuy gën a am solo wu ñu mën a jël bu ñu bëggee am ngërëmam, suñu bëggee jaar ci ay tànkam, amul yoon wu gën liggéeyal ko ci xam-xam. Kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, ndax loolu jur na lu baree bari ci léegi ci barab yu bari yoo xam ne ku ci nekk yaa ngi góorgóorlu di def di ci parce que yéene sa bay sa waar ci toolu xam-xam. Kon ñu ngi leen ciy ndokkeel, di leen ñaanal na ko Yàlla waxe woon rek, ñu baax ñi fi jaar, ku jóg te jaar ci seen tànk te bokk ci seen njaboot, mu boole la ci ñoom, ñoom it Yàlla na leen boole ci ñoom.
Mbokk yi, xam naa duñu guddal ndax xam ngeen ne diggante takkusaan ak timis dafa jege léegi, waaye dañuy jéem a tënk rek niñ ko waxee, te mooy jéem a wax rek ci gabaat yu gàtt noonu ko sëñ Bachir waxee léegi. Bu ko defee dañuy tàmbalee ci tomb bu njëkk bi nga xam ne moom lañu wax. Waaw, lu jëm ci wàllu tasu xaayu xibaar moom wala tas xibaar, ban solo la am ci biir société? Xanaa ñépp maase nañ xam ne léegi information wala média dafa mel dem ba àgg ci lu mënatut a ñàkk. Day mel ni nit ki day dem ba ni muy soxlaa lekk ak naan, day mel ni noonu lay soxlaa léegi média ak information. Su ngeen seetloo, ñu baree bari ci nit ñi, am na ci ñooñ suñu xëyee la ñuy jëkk a def rek mooy wuti journal, ñiy jàpp xibaar yi, ñu ne xibaar, waxtu xibaar jot na, ñu jàpp xibaar yi, ñii dem ubbi internet bi internet xewee. Loolu yépp di wane ne nit léegi dafa àgg ci mën a dund te amul xibaar. Noonu ko nit ki soxlaa nag, ni la ko société bi soxlaa, ni la amee solo itam ci wàllu koom-koom, ni la amee solo ci wàllu politique. Dem na ba nga xam ne mënees naa wax ne mbiru média wala information daa mel ni léegi réew mu ne sax, maanaam sa mbir mi ngi aju ci sa information nu mu dëgëreek nu mu amee solo. Day mel ni réew yi nga xam ne tey ci àdduna bi ñoo am média yu am doole yi, day mel ni ñoo gën a jekku àdduna bi. Dañuy jekku seen réew, jekkuwaale réewi jàmbur. Kon loolu wane na ne information lu ama am solo la léegi ci ab société. Ndax li ci gën a am solo mooy daf lay may nga wax ci benn jotaay, wax ak nit ñu baree bari ñu nekk fu wuute. Nit ñu bari nga wax ak ñoom ci benn waxtu, kenn du xaar sa moroom ñu di la ko nettali, waaye ñoom ñépp dañ koy déggandoo. Loolu nag ku ko man te bu njëkk ñuy jàpp ay fas, jàpp lu nekk, jàpp ay ndaw ba ndaw amee wala ay fas bokk ñuy wër di ko di joxe xibaar. Su ñu mënee toog fi nga toog, jël sa kàddu rek wax ak mbooloo mu dul jeex, wax ak waa àdduna, kon mel na ni ku ne xam na ni loolu lu am am solo la. Bu xanaa sax doy na ci sëkk rek ñu xam ne am na solo, moo di ne amatul ab gouvernement wala am réew moo xam ne sooy tànn ñi nga xam ne ñoo lay saytul réew mi, doo ca wut koo xam ne da nga koy dénk mbirum information. Soo wutee kuy toppatoo koom-koom bi, da nga wala wàllu wér, wàllu sécurité wala wàllu wér-gu-yaram, da nga wut ca wet ga koo xam ne da nga koy dénk mbirum information. Yooyu yépp nag di wane ne kon maanaam média ak information lu ama am solo la, lu mënut a ñàkk la ci àdduna. Ndax daf lay te dañ ciy def ay milliards yu dul jeex itam, budget yu mag lañ koy woteel, ngir xam nañ ne ku bëgg a défendre sa bopp fi nga jaar, waaye soo bëggee influencer keneen it ci média nga koy jaar. Moo bëggee yàq sa nawle itam wala sa xulóowaale, ci média nga koy jaar. Kon média moo tax mu mujj doon doole joo xam ne bokk na ci li ko tax a am solo, mooy daf lay may mbooloo mi nga mën leen a mobiliser, jëmloo leen fenn rek fi nga bëgg ñu jëm fa. Léeg-léeg sax gis loo leen li nga bëgg ñu gis ko. Te loolu ñaar yooyu lu doy waar la. Léeg-léeg nga jëmloo leen, média dana la may nga jëmloo ay mbooloo yu dul jeex fi nga bëgg ñu jëm fa. Dana la may itam nga togg seen xel ba dootuñu ba bëgg ba ñuy xalaate ni nga bëgg ñu di ko xalaate. Xam nga moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: "Inna min al bayaani la sixran." Kon loolu moo tax wax mel na ni ak njabaran ci biir, ndax ku mën a dugg ci xelu nit di ko liggéey ba fi nga bëgg mu jëm fa, li nga bëgg mu di ko wax moom lay wax. Kon ku ne xam na ne loolu jumtukaay bu am am solo. Moo tax ñi ko xamoon ci wàllu ñi nga xam ne jot nañ koo xam, masalan danañuy wax ne Napoléon njëkk muy not Europe, wax nañ ne am na benn journal boo xam ne fa la nekkoon jiite ko. Kon mu mel ni journalisme wala daal média lu am am solo la, Ndax moo ko may ba mu fa jógee rek mu am beneen doole boo xam ne jëfandikoo na ko ci fànn boobu. Suñu dikkee ci kon njariñ yi, ginnaaw bu ñu xamee rôle bi nga xam ne moom la média di jouer, mënees naa wax ne njariñ li yi ñu waxoon sànq yu ci baree bari ci li rôle bi muy jouer ak importance bi da ciy dugg, waaye ñu dolli ci rek ne ni ñu waxoon sànq ne dafay espace bi ak temps bi daf koy gàttal. Maanaam ni ma ko waxoon sànq, nit day nekk ci Amérique di wax ak waa Amérique, nga di ko déglu, yow fii nga nekk ci foo mën a nekk ci àdduna bi. Léegi surtout en direct yi ni ñu ko xamee léegi, président Amérique wala président bu mën a doon mën nay wax, du peuple am rek ñoo koy dégg, waaye yeneen population yi sax dañ koy déggaale. Loolu defe naa lu am am solo la. Waaye itam média dafa am solo ci beneen, am na solo ci beneen anam, moo di ne mën naa tax, ni ma ko waxee woon sànq, waa réew mi yépp wala waa gox bi di bokk gisin. Maanaam média bokk na ci njëriñam. Xam nga, bu ñu bàyyee ku nekk rek di xalaate lu la neex te amul jumtukaay boo xam ne moom la ñuy waxee te ña war a wax di ca wax, mën naa am ku ne xalaat jëm fële. Waaye jumtukaay média bokk na ci li muy jariñ mooy dafay may nit ñi bokk gisin, bokk xalaatin, bokk pas-pas, te loolu dafay may société bi mu nekk benn identité. Waaye bu fekkee ku nekk da ngaa jaar fu la neex, dañuy bokk penc mi, waaye ku nekk daanaka doo bokk ak sa morom. Kon lu am am solo la. Xam nañ ne itam ay yàqu-yàqu yi ñëw, média mën nañoo may ñu ña ca war a wax wax ca, ba yàqu-yàqu bu jóg ñu feeñal ko, fésal ko, ba ku nekk xam na nga cay taxawe. Kon loolu yëpp lu am am solo la yoo xam ne daal wane na ne média, wax dëgg Yàlla, taxawaayam kenn nattablewu ko. Waxuma la loolu sax, waaye mën naa tax adduna bi, ni ñu ko waxee woon sax, ginnaaw léegi ku ne da ngay wax wala nga bind, ñëpp mën cee jot. Mën naa tax kiiraay yi doxoon diggante population yi ak nit ñi, kiiraay yooyu dañ, nit ñëpp yëg ne ndeke ay bokk lañ, seeni xel ak seeni pas-pas sorewul wala seeni xalaatin sorewul. Kon loolu di lu ama am solo loo xam ne itam lu baax ci àdduna bi la, ndax àdduna la boo xam ne benn dëkk la léegi. Suñu fexe ba nit ñi mën a jege, bokk xalaatin, bokk déggin, loolu lu am solo la, te média war mën na loolu. Kon média njariñam am na solo, waaye ni noonu mu amee solo ni la amee ay jafe-jafe nag yoo xam ne moo gën a mat a taxaw. Am na njariñ, dafa mel ni daal paaka ñaari bor la. Am na njariñ lool, waaye bari na ay lor itam nag. Te li ci gën a doy waar mooy ni mu jëmmi média yi sax dafa nekkul benn, yu baree bari la, te benn bu ci nekk itam dafa am lu mu man te moroomam du ko man. Nga xam ne ku bëgg a yàq, loo bëgg a yàq, mën ngaa xool média bi nga xam ne moo dëpp ak yàq googa nga jaar ca. Bokk na ci yàqu-yàqu yi média mën a jur moo di ne média bi léegi bari na ku nekkoon ci sab ruq, lu baree bari ci xeeti mbon, soo ko bëggee it xamoo ko, xamoo ko. Léegi nag média daf lay won xeeti mbon yépp, ba boo jógatee bu la neex nga jaar ci. Loolu ndax dalay won xeeti mbon yi nekk penkook sowook fu nekk nag, te ku ci ne am nga sa mbonu bopp. Léegi nag soo xasee xam xeeti mbon yooyu, day mel ni soo jógee mbon, ginnaaw léegi am nga bëgg-bëggu def lu bon, day mel ni léegi dootu la jafe, ndax xam nga fànnu mbon. Léegi xam nga fànnu mbon, lu ci aju yépp xam nga ko, lu ca bees it da nga ci jot foo mën a nekk. Kon yooyu yëpp di ay mbir yoo xam ne lu doy waar la. Ku xool film yi, xool léeg-léeg ci xibaar yenn yi sax, ci ñuy tànn yenn xibaar yi ñu bëgg mu jeexital ci nit ñi, yooyu yëpp danañu gis ne bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la média di def ci nit. Bokk na ci leneen li nga xam ne it média daf koy def, mooy li ñuy wax yàq Ak consommer. Ginnaaw ku ne da ngay liggéey sa alal léegi, sa dara bëgg ca bénéfice, média daf lay may nga jaay ko nit ñi, jaay goo xam ne léeg-léeg nit day jënd dara sax ba pare, su noppee du xam lu mu koy doyee. Soo moytuwul fa da koy teg ci saalam wala mu teg ko ci barab sàngam, waaye daanaka dootu ko jariñu. Waaye fekk na dañoo wutal ay borom xam-xam yu am doole, yu dégg marketing, ñu fexe fexe ba jaay la mbir moo xam ne daanaka doo ko bëgg, waaye sa bakkan la ñu not ba nga xam ne fokk nga jënd ko rek. Kon loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne, te loolu nag li mu laaj ni ñu wax sànq ci ñaar yooyu yëpp, ci mën a tul ci li ngay seetaan ci ay film, di ko dégg ci xibaar, ak li ñu lay wan ci xeeti yi ñuy jaay, nga mën cee tul tul ba lu ci ñëw nga mën a tànn. Loolu ñi ko loolu ñëpp mënuñ ko, ñi mën a tànn bariwut, ñi tul it bariwut. Loolu nag moo tax média nekk am danger bu doy doy waar. Média bokk na ci ay mbiram yi nga xam ne yu doy waar la, mooy mën naa tax nit ñi ñu nax leen nax yu doy kiimaan, ndax dañ leen di jox xibaar yoo xam ne dara du ca wér, waaye dañuy fexe ba ñu bari waxandoo ko rek. Dañuy fexe ba ñu bari waxandoo ko, rajo yu bari waxandoo ko, ñu wut ay journaliste wala ay ñu tuddee ay analyste, ñoom ñëpp ku ne ñëw wax ca. Buñ ko waxandoo rek ñëpp ànd ci, ñu baree bari boog danañ ci ànd, ñu néew ñoo ci dut ànd. Xëy na joxe exemple doon na ci am solo. Xam ngeen ne ci deuxième alternance bi am na jamono yoo xam ne dañ lay wax ba nga jàpp ne réew maa ngi bëgg a tàkk. Waaw, nga xam ne ñi ko doon def ginnaaw bi mu jàllee bañ di ko nettali, dañ lay wax ne la ñun ñoo doon toog ci benn barab rek, fexe ba taal fa ab pënu, fexe ba journaliste yu bari ginnaaw noonu lañu àndal, ñu jël ko jëlin woo xam ne day tax ku nekk nekk sa biir kër sax da ngay tiit, defe ne léegi ay yu fekk la ci sa biir kër, te fekk na boobu as ay pënu yu ndaw lañ taal ci ay barab. Xam ngeen ne itam dañ ciy boole sax ay tuuma ak i wax yoo xam ne day doy waar lool. Léeg-léeg sax ñu tiital tiital ba ku amul fit sax dootoo ci ñeme wax kàddu dëgg. Xam ngeen ne ci élection yi ba tey, ni ma ko waxee woon, dem nañ ba nga xam ne ñi war a wax ci réew mi di ay kilifa, am na ay mbooloo yu jóg taxaw wane ne dootuñ fi déglu genn kilifa ku wax. Am sax koo xam ne taxaw na ci ne maa ngi ci dëkk bi, waaye man maa ngi ku dëkk Touba, ne maa ngi Touba, waaye ba genn kilifa wax. Mu mujj lu mën a xew daal dégguñ kilifa wax moom. Xamuñ nag ndax dañoo tiit ci wax jooja ba tax waxuñu, waaye daal li am solo mooy moom la mu bëggoon am na ko, mooy fexe ba kenn kilifa du wax. Kon média dafa am gravité lool, parce que mën naa tax ñu nit jaar ci ba am li mu bëgg moom ci tiitalaate ak leneen. Moo tax dafa amoon benn boroom xam-xam boo xam ne 1932 la, ab allemand la, bindoon benn téere tudde woon ko Aalamun Jadidun Raa. Tur wi suuf safaanoo loolu nag ak li nekk ci biir téere ba. Nee na woon am na ñaari mbir yoo xam ne daal daa mel ni lu mu gën a jëm kanam doomu aadama moom gën a tuskare, muy wàllu technologie bi. Lu mu gën a jëm ci kanam, 1932 la ko waxoon, lu mu gën a jëm ci kanam rek, nee na la muy jur mooy alkana ci doomu aadama. Defe naa ne ku xool 11 septembre ak la fa xew ak fi ñu ko jaar te utiliser wàllu technologie, mu may leen ñu def li ñu def, loolu mooy wane ne xam-xam itam mën naa doon lu doy waar ci àdduna. Waaye ba ca des nga xam ne moo am relation lool ak li ñuy waxtaane tey, nee na ñaar yooyu su ca média àndee, lu mën a man suuxal démocratie la, lu mën a man suuxal liberté la. Mu ne bari na kuy taxaw di la wax ne la, comme ni ñu koy faral di waxee fii ci réew mi, xam ngeen ne dañ naan réew mi réewum démocratie la, réewum liberté la, adduna bi léegi adduna démocratie la, adduna liberté la. Waaye soo ko xoolee ba ci biir, da ngay xam ne ba dañ la da ngaa niru ne moom nga sa bopp, wala am na ñu bari ñu jàpp ne moom lañ seen bopp, fekk moomuñ seen bopp, ndax la ñuy xalaat ak la ñuy gis lépp dañ leen ko xalaatal, jox leen ko, Am na ñu néew rek ñoo xam ne am na benn téere boo xam ne benn américain moo ko bindoon bu yàgg, jamono yi ñu nekk Égypte lañ amoon téere boobu. Mi ngi ko tudde woon almutalaibina bil uquli. Almutalaibina bil uquli mooy ñiy fo ci xeli nit ñi, nga xam dañ leen di gëm loolu yi, wax la lii tey, subaa ñu wax la leneen, te yow day mel ni rek fàtte nga lañ la waxoon démb, tey liñ la mujjee wax rek moom ngay jàpp, jàpp ne loolu moo nekk. Loolu nag la ñuy wax ne démocratie sax bokk na ci li koy nasaxal léeg-léeg, média boo xam ne la mu war a taxaw taxawu ko, di influencer nit ñi. Daa wax naa ko ci ay barab ci yeneen waxtaan, ma waxoon ne amoon na jamono boo xam ne te ba léegi du ko sori, daanaka lu mat 10 nit rek Sénégal gépp ñooy experts yi. Lu xew économie, diine, lu ne ñooy ñoom rek lañ ci laaj, ñoom lañ déglu seen xalaat, ñooy baagante ci rajo yi, di baagante ci télé yi, bu ñu jógee fii dem fee ñu laaj leen. Loolu lépp li muy tekki mooy ginnaaw benn xalaat, ñooñu seen xalaat rek ngay dégg, bu yàggee da ngay jàpp ne loola mooy dëgg. Loola moo tax fa lañ jaare ba luñ bëgg a def ñu def ko. Kon loolu mooy bokk na ci gàllankoor yi nga xam ne daal média moom itam dana ko andi, ndax mooy day fexe ba démocratie doon aw tur kese, ndax dañ fexe ba wut ay média yu dëgër yoo xam ne nit ñi lañ war a xam duñ ko xam, lañ bëgg a tànn duñ xam sax nuñ koy tànne, waaye dañ leen di jaay dara rek taxaw ca bañ jënd ko, donte sax maanaam mooy la yées. Kon loolu yëpp di mbir yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci média yi, ndax xam ngeen ne bokk na ci ba tey jafe-jafe yi nga xam ne média dana ko andi, moo di ne bu leen neexee am na mbir yoo xam ne duñ ca wax mukk. Am na mbir yoo xam ne bu leen neexee duñ ca wax mukk, mukk, mukk. Dañuy fexe ba, waaye am na mbir yoo xam ne, xam ngeen ne am na jamono joo xam ne ñi nga xam ne ñi ngi ci réseaux sociaux yi xam nañ ne am na jamono boo xam ne mënoo dugg ci site yenn internet yi te gisoo Touba ak waa Touba. Te dañuy fexe ba bind baatu Touba rek. Léeg-léeg sax benn waay lay doon boo xam ne Mbàkke Mbàkke la dëkk, def lam def, waaye comme jege na Touba rek nañ gaaw ñoom bind. Léeg-léeg sax photo jumaa ji rek la ñuy teg, te la ñuy wax leneen lay doon. Waaye xam nañ ne bu ñu xasee wax loolu rek, am na koo xam ñañ bëgg ñu wax lu bon ñëpp dañuy commencé ku ne di cee wax ab safaan. Yaakaar naa ne am na 5 at ca ginnaaw yoo xam ne ku delluwaatoon ci site yooyu dajalewaat lañ doon wax Touba, Touba moom dana mat ay téere yu bare bari ci ay saaga. Te loolu ñi ko doon def ñoom ñoo ko jublu, xam nañ ko, xam nañ ne loolu mooy yoon bi nga xam ne ci ngay jaar pour ñuy wax ci kii rek, duñ wax ci keneen. Lu su ko defee ñuy fexe itam ba nga xam ne ñu jubluwul Touba rek ñoo cay wax, di wax ay safaan. Kon loolu yépp di ay mbir yoo xam ne day wane ne média mbir mu doy waar la, mu jar a bàyyi xel la. Moo tax mën nañoo wax ne am na boroom xam-xam boo xam ne nee na mbir yi soxlawul li ngay wax di dëgg. Nee na soxlawul li ngay wax di dëgg, fexeel ba nit ñi gëm ko rek. Li nit ñi gëm moo am solo, ndax dëgg la wala du dëgg, nee na amul solo. Loolu nag mooy gàkk bi gën a rëy ci wàllu média, mooy bari na yoo xam ne so léeg-léeg yow sax yaa koy fekkee, waaye soo ko liiree ci journal bi wala nga déglu ko ci information bi, day mel ni yow lii moom bokkut ak li nga fekke woon. Waaw, danañ ko waxee noo xam ne ràbb ca leneen, dolli ca leneen, waxee ko noo xam ne da nga naan xanaa lii du li ma fekke woon keroog. Loolu lépp di ay mbir yu doy waar yoo xam ne nii mi ngi ci biir média. Ndax dafa am ci nit ñi ñoo xam ne ba bu yàggut, xam naa ñun ñi nga xam ne ay dongay daara lañ woon, di ay kaw-kaw, bari na ci ñun ñoo xam ne suñu mësaa dégg rek ñu ne rajo bi wax na, defe nañ ne lu rajo bi wax dëgg la. Xam nga nit ñi ne mag ñi dañ ko daa wax sax, boo waxee ñu ne la ah, rajo bi wax na ko de, rajo bi wax na ko. Seen xel génn na ci ne sax ak nit a fa toog. Waaw, seen xel génn na ci ne Ak nit a fa toog, te mën naa doon nit ku nekk nag, mën naa doon ku ñu fa toogloo, mën naa doon ku ñu waxloo, waaye rek dañ naa la ah rajo bi da wax na ko, mu mel ni rajo bi moom lu mu wax rek dëgg la. Waaw, kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yu jara bàyyi xel la, ndax dafa am yu baree bari yoo xam ne jur na ko ci réew mi, jur na ko ci réew mi. Masalan média dafa am doole, ni ma ko waxoon sànq, bokk na ci li mu jur ci réew mi moo di ne bi fi benn rajo rek nekkee, benn télévision fi ne fi, am na jamono boo xam ne boo masaa wax dañ naa la murid yi moom dañu jàngul masalan. Waaw, xam nga baat boobu ba léegi sax am na ci murid yi koy wax di ànd ceeg ñoom, fekk leen ci di ko wax, di wax ne dëgg la nun baax nañ loolu, bëgg nañ lu baax nag, waaye nag dañoo jàngut nag. Cay waaye loolu doy na waar lool. Waaye xam naa nag léegi bi télévision yi baree ñuy dégg ñeneen, comme dañoo fexe woon ba lu mën a xew murid yi duñ fa nekk, duñ fa wax, bu ñu xamee kenn du leen dégg. Dama koy faral di wax ne tey Sëriñ Sam Mbaye radiyallahu anhu wa rahimahu, boo laajoon télévision yi bu du toon cassette yeeg léppam dana réer, waaye boo doon bu doon télévision RTS tey nga laaj leen ana lu ngeen am ci waxtaanu Sëriñ Sam Mbaye, defe naa ne lañ lay andil lu bari. Xanaa loolu émission, am na émission bu ñuy wax TGV, defe naa booba daal laa mas a xam ci xëy na lu ñu am di ko teg ci moom ak lim fi wax ak lim fi def lépp ci xam-xam ak ñeneen i moroomam. Kon yooyu yëpp luñ jublu la, moo tax média dafa doy waar, parce que da lay gëmloo yow mi nga xam ne sax yaa bokk ci foofa, boo moytuwul nga gëm la ñuy wax, ndax dañ lay fexe ba doo dégg keneen, doo gis keneen. Su ko defee nag li ngay dégg rek day mujj moom ngay gëm. Kon ngànnaayu média bokk na ca moo ni ma ko waxee woon sànq, yooyu yëpp nga xam ne dañuy fexe ba takkal la étiquette boo xam ne dañ koy wax ay yoon yoon, ñëpp di ko wax ba mujj ba moytuwul yow it nga ànd ci di ko wax. Comme joxe naa ci misaal ci ni ma ko waxee woon sànq, suñu waxee ñu ne murid yi moom baax nañ lool, waaye ñàkk jàng daal mooy seen sikk. Waaw, ñàkk jàng. Xam naa ne man ma ne xawma man kañ loolu kañ la woon, xam naa du ca du bu jëkk te du léegi itam, waaye rawatina bu njëkk bi nga xam ne moom lañ gën a bëgg a taxaw di ko wax. Yooyu yëpp nag day wane rek ne média lu am solo la, loo xam ne itam ëpp naa woyefal, ëpp naa sàggane, ëpp naa ñàkkal fayda. Ba tax na képp koo xam ne yor nga sa mbir, bu dul dara sax war ngaa fexe ba am média boo xam ne da nga ci aare sa mbir. Soo ko amul moom, sukkandiku ci beneen média. Maa ngi koy wax léegi ak sëriñ Bassirou Diatara, ma ne fan yii gis naa ay table ronde yu bari yu ñu enregistré woon ci RTS. Gis naa ne fan yii yëpp am na ci yoo xam ne 1 heure du matin lañ koy teg, 1 heure du matin. Xaw ma ku koy war a déglu, ku war a liggéeyi toog ba 1 heure du matin ñu dina tegal ab table ronde ci màggal gi. Xam naa ne ña koy déglu ak ña koy seetaan du bari. Loolu yëpp luñ jublu la pour daal say message du jàll daal, kenn du la dégg. Bu ko defee nag yow mi nga xam ne it yaa yor sa message, war ngaa mën a fexe def pexe góorgóorlu ba am jumtukaay boobu, ba loo bëgg jàllale nga jàllale ko ci, buñ dalee ci sa kaw it nga mën a défendre sa bopp. Kon ñu ngi ziare Sëñ Abdou Samad, sunu baay bu baax bi, di jaare ci moom di siyaare njabootu kër gi yëpp, Sëriñ Cheikh ak ñi topp ci moom. Kon niñ ko waxee woon rek, média dafay lu doy waar, di ngànnaay bu am doole boo xam ne bu nekkee ci loxo sab noon, soo moytuwul mën na laa gaañ, ndax dana la dëkkal fu ko neex te dana fexe ba ñépp gëm ko. Soo moytuwul sax sa njabootu bopp danañ ca bokk. Ba ci des itam, te dañuy fexe ba noonu ma wax ñu bari di ko waxandoo ba nga xam ne soo waxee leneen da ngay am problème. Ndax xam ngeen ne doomu aadama di wax lu ñeneen ñi dul wax, yow rek yaa ko fi wax, moom dafa ñu bari amuñu fit woowu, amuñ njàmbaar googu. Ñu baree bari dañuy seet fi ñëpp yi waxee rek ñu di fa waxee. Loolu nag lu yaatu la, loo xam ne ñu lu baree bari mën na cee dugg moom. Mën naa génn mbirum média dugg fu baree bari. Am na ñu bari ñoo xam ne Fii nit ñëpp yi waxee rek la ñuy waxee, ndax waxe feneen, waxe leneen lu bokkut ak li ñëpp yi wax moom am na risque, am na responsabilité bu rëy boo xam ne ñu baree bari duñ ko ñeme. Waaye moo tax média nag dañuy fexe ba móol benn móol boo xam ne loola la ñëpp yi gëmandoo di ko waxandoo. Ku wax leneen ku nekk boo moytuwul da nga am jafe-jafe. Kon mbokk yi, gis nañ ne média lu am danger la ci nit, am ko ci société bi, am ko ci képp koo xam ne yor nga loo bëgg aar, lu mel ni sa pas-pas wala sa diine wala lu mel ni lii ñu yor di yoonu murit, ñu war koo aar, war koo taxawu. Yooyu yëpp jàpp naa ne média suñ ci amul taxawaay bu wér, am ñu wér ñu ciy xalaat, di ko seet, di wax lu ñu di xam lu ñuy wax ci nun, bu dee ab safaan ñu xam, bu dee leneen it ñu xam. Loolu yépp dafa am ñu ca taxaw, mu doon seen yitte, ñu doon seen yitte. Su dul loolu, soo ko woyofalee rek di wax ne waxu rajo rek la, teewul waxu rajo boobu moom la nit ñi wax ne lu ñoom moom laa la waxoon sànq ne ñun ñëpp dañ daa wax naan rajo bi wax na ko. Kon pour jeexal, ginnaaw bi ñu xamee média ak ni mu amee solo, waaye ni mu baree ay danger yu ci nekk, ni ñu mën a manipuler yu baree bari ci ay information ba gëm loola ko, ba nga defee ne noonu rek la. Man am na ay jamono yoo xam ne newoon naa, xam naa feek 2 at rek Sénégal bu soobee Yàlla dana am ay milliards yu baree baree bari yoo xam ne lu ñu waroon defar dinañ ko defar. Bi ma déggee ñuy wax affaire traque yi, bu tudd ay téeméeri téeméeri ak i milliards, ma ne alhamdulilah, boobu xaalis kay bu ñu jotee bu soobee Yàlla dana baax ci réew mi. Waaye ba mu sottee, ku ne xam ne ne ay tur rek la woon, waaye dara nekku fi. Kon yooyu yëpp di garaaw yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, ndax yi ñuy sànke nit la, di la ko gëmloo ba nga defee ne noonu la, te fekk na dara demewu ci noonu. Kon mbokk yi, nañu xam ne ab jullit nag bi nga xam ne moom mooy liggéey ci wàllu média, su média melee ni it moom am na loo xam ne moom la ko lislaam sant mu war naa mel. Ba ci njëkk mooy wax dëgg. Ab jullit sañu te wax dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wor munta mag nga toog ak sa moroom di ko wax te liñ koy wax du dëgg. Nee na loolu wor la, loolu xiyaana la. Waaye waxuma la loolu sax, waaye ab jullit buy liggéey ci wàllu journalisme dafa sañu di jort ñu jox ko xibaar rek mu boo xam ne suñ ko laajee ndax foo ko jëlee, mu ne damaa jort wala diwuma ko jox wala nangam, koo xam ne nekkul ku wér, koo xam ne war na mën a sukkandiku ci moom. Yonent yi sunu boroom wax na ko ci alquran, nee na suñu leen joxee xibaar da ngeen di xaar ba leerlu ko. Bari na xibaar bu ñëw, ñëpp ànd ca di ko wax ba yàgg ñu ne ah, ñun kat dañoo juumoon, niñ ñu ko waxee woon demewut noonu. Aka bari lu muy am, aka bari lu muy am. Fekk nag ki nga ci war a gaañ moom gaañ nga ko ba pare, ki nga ci war a gaañ moom gaañ nga ko ba pare, ñu door a wax ne dañoo juumoon. Ba ca des itam mooy ab jullit, li xew léegi ci média yi ab jullit sañu koo def, mooy di wut ku lay jox xibaar. Fu ne nga am fa ku la fa toogal, nekkal fa sa bët, li fa xew nga woo ko mu wax la la xew. Loolu tajassus la tudd ci lislaam, te ab jullit amul sañ-sañu tajassus. Kon sañu te jort, sañu te am xibaar bu amul lu ko leer, sañu te wax lu dul dëgg, te sañu te gëstu. La ca des nag mooy kuy liggéey ci xibaar war ngaa jàng luy jëw ba xam lan mooy jëw ci lislaam. Bari na kuy jàng journal lam cay fekk lépp day xam ne lii ak jëw la, jëw la tudd. Kon ab jullit bu yëngatu ci wàllu média yii ma wax noonu yépp, muy tajassus, di rajo, di jëw, di yooyu yépp, war naa fexe fexe ba xam ak rambaaj sax, ak rambaaj. Ak a bari, ak a bari ay xibaar yoo xam ne xibaaru rambaaj la. Ak a bari ay journalistes yoo xam ne suba ba ngoon ci rambaaj la ñuy liggéey. Loolu yépp dafay ay mbir yoo xam ne ab jullit da ko war a xam. Yooyu dafa mel ni bu fekkee am nañ li ñuy tudde ñoom seen déontologie, l'islam moom am na yu mu leen tëral yoo xam ne war nañ ko sàmm, te mooy fexe ba duñ ci jëw, fexe ba duñ ci rambaaj, fexe ba duñu rajo, fexe ba duñu indi fitna, fexe ba duñu indi fitna. Ak a bari ay xibaar yoo xam ne nii lu mën a taalum réew la, lu mën a indi fitna la, te yooyu yëpp boole ko seet la gën a ñaaw ñu di ko wax, te ku ne xam na ne laa yuhibbu llahu al-jahra bi suui min al qawl, sunu borom nee na bëggul kuy wax lu ñaaw ca kaw. Wa qulu linnaasi xusnan, nee na daa bëgg bu ngeen di wax Nit ñi ngeen wax leen lu baax, wax leen lu rafet. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ab jullit war na koo bàyyi xel, xam ne lépp lu mu wax moom am na ñaari malaaka yu ànd ak moom te ñu ngi koy seet, te li mu wax tey jii bu ëllëgee des na ko ko seet. Kon yooyu yëpp ab jullit war na ko bàyyi xel, xam ne média bi bu fekkee léegi jumtukaay la pour am xaalis, jumtukaay la pour siiw, nga xam ne ku ci liggéey boo moytuwul diir bu gàtt rek nga gis ko mu soppeeku lool, ndax mooy day santaase ci biir ak yàqal ma diw ak yooyu yëpp yi nekk ci biir yëpp daal tax na ba xaalis am ci yoon ba nga xam ne ku ci liggéey pour nga mucc jafe na. Te jàpp naa ne ab jullit nag war naa góorgóorlu ci loolu. Ñu xam ne itam Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne tey moom la ñuy bëgg a jëm ci bis bi muy sant Yàlla, bokk na ci li ñu ko war a roye mooy fexe ba tënku ci jikko yooyu, fexe ba yii muy wax yépp, képp koo xam ne yaa ngi réclamé wu ne ab taalibe nga, war ngaa xam Sëriñ Tuubaa lu mu wax ci yooyu yépp. Ba sooy liggéey liggéey bii nga xam ne liggéey bu doy waar la, liggéey boo xam ne mën ngaa xëy boo moytuwul, liggéey boo xam ne mën naa doon soo xëyee ne ci deru nit ñi, boo gonte nekk seen der, di taal fitna, di indi, di yàq dal, di jëw, di rambaaj, yooyu yëpp defe naa ne ab jullit war na ko bàyyi xel. Kon ñu ngi tënk foofu kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Te loolu yaakaar naa nit ku nekk ci ñun xam na ne média am na solo, ndax saa boo xëyee li ngay njëkk a def mooy gëstu fan la xibaar yi toll. Kon loolu day wane ne loolu lu am solo la. Ñëw na tamit ci ay njariñam ak ay ngaañam. Njariñam yi mu taxaw ci wax ci bu baax a baax, waaye nag mu gën a taxaw nag ci ngaañ yi nga xamante ne bi moom lay gaañ. Mu gën a taxaw ci média nan lay former li ñuy tuddee opinion publique, ni nit ñi di xalaatee ak seeni xalaat fan la jëm. Loolu taxaw na ci lool, nan la ci média yi di liggéeyee, jox ñu ci tamit ay misaal yu leer a leer yoo xamante ne bi yu ñuy dund la. Ku ne xam na ne média yi ëpp ci àdduna dañoo am ay jubluwaay, ay objectifs yoo xamante ne bi moom la ñuy teg. Rawatina nag fii ci Sénégal, kenn ku ne gis na média yi jamono bi ni ñu baree, rawatina yi jëm ci télé yi. Waaye bu fekkee yéen a ngi seetlu bu baax a baax, da ngay gis ne télé yooyu am na ci yoo xamante ne bi boo leen di seetaan ca programme yi ñuy teg, da nga xam ne ñii am nañ ay objectif yu leen tax a jóg. Objectif yooyu nag dafa jar bàyyi xel lool lool ci ñi nga xamante ne bi ñooy jëfandikoo média yi, ndax jeexital gi muy jeexital ci yarub xale yi, jeexital gi muy jeexital ci seen cosaan ak seen aada, jeexital gi muy jeexital ci seen pas-pas. Jar na nit ñi ak ñiy yar bàyyi xel loolu bu baax a baax, xam ne média ci Sénégal amaat na beneen taxawaay bu bees boo xamante ne bi amu ko woon. Bu ko defee famille bi bu xamee ne moom rek jagootul wàllu yar, dafa am keneen ku dikk bokk ko ak moom, di jeexital ci yar boobu muy def, di jeexital ci xalaat yi mu bëgg a def ci moom, di jeexital ci ay aada ak ay cosaanam. Loolu laajaat na famille yi jógaat bu baax a baax a baax, xam ne média bi mën na laa yàqal lu baree baree bari. Bu ko defee nag, ngànnaay la ëpp solo ca na nga koy fagaroo ba jeexital yooyu yi nga xamante ne bi yu bon la nga mën caa mucc, mooy nga fexe ba jàngal xale bi pas-pasub lislaam bu dëgër boo xamante ne bi bu ëllëgee, comme munta ñàkk a jëfandikoo tasukaayu xabaar yooyu, dana ca mën a xam la koy jariñ ak li koy lor. Ndax toll nañ jamono boo xamante ne bi tere xale yi ak nit ñi ñu consommé tasukaayu xabaar yooyu lu jafe-jafe la. Kon la ñu cay mën a musal rek mooy fexe ba jàngal xale yi pas-pasub lislaam bu wér. Loolu sunu yaakaar, suñu kilifa daana ci joxe misaal mu am solo ci bi muy jëflante ak tubaab yi. Daana wax ne tubaab yi day kuñ ma njëkk ci moom, kooko noppi naa ci moom, mënatumaa def ci moom dara. Waaye ku ma leen njëkk ci ñoom tamit, kooko dootuñ man ci moom dara. Foofu li ma fi bëgg a wax rek mooy sëriñ bi dafa xamoon ne yar ak jàngale dafay jeexital ci pas-pasu xale bi. Kon famille bi ak kilifa yi li ñu war a njëkk a def Mooy njëkkanteeg jumtukaay yooyu ba mën a jeexital ci xelub xale bi ba nga xamante ne bi du xam lenn lu dul yow, du xam lenn yenn xalaat yu dul yi ngay def ci moom. Kon sëriñ bi teeloon naa xam ne tubaab yi li leen tax a jóg du ñëw rek ngir nangu koom-koom bi nekk ci biir réew mi, waaye dañooy ñëw ngir bëgg a jeexital ci xelu nit ñi. Rawatina nag biñ demee ba jamonoy tasukaayu xabaar yaatu, te li ëpp ci ñoom ñoo ko moom, yoral ko seen bopp. Am na ca yoo xamante ni yoraluñ ko seen bopp, waaye ci biir réew mi am na ci yoo xamante ne bi da nga xam ne, da nga yaakaar ne ay ñu ñuul ñoo ko yor, waaye ñoom it seen loxo maa nga ca. Bu ko defee seen objectif yooyee ñu tegoon pour bëgg a njëkkanteeg Sénégal yi xelu xale yi ba mën a def ci ñoom lañ bëgg a def ci ñoom, loola dana leen yomb lool. Kon loolu jar na famille yi ak nit ñi yar bàyyi xel bu baax a baax ne ci média lu am njariñ la, waaye lu mën a lor la, lu mën a jeexital jeexital yu doyo doy waar la ci xale bi, rawatina nag ci wàllu gëm-gëmam ak ci wàllu culture am. Bu ko defee, ngir bañ a guddal, dañuy fàttali rek ne Sëriñ Xaadim Lo mi doon def waxtaan wi, téereem bi mu bind tuddee ko as Sénégal wa azmatul bahs an masalin a'la, maanaam Sénégal ak jafe-jafe yi ñu am ci am royukaay bi gën a kawe. Xam nañ ne am réew royukaay yi mën nañoo bari lool lool lool, waaye nag il faut réew ma ne royukaay bi gën a kawe ci réew mi mooy diw. Loolu firiwul ne yeneen royukaay amut, firiwul ne yeneen royukaay amut, waaye il faut ñu xam ne ki gën a kawe, ki gën a am solo ci royukaay yooyu mooy diw. Loolu nag la bind, te bam demee ci biir téere ba mu wane ca ne Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar moom moo war a nekk royukaay bi gën a mag ci Sénégal, boo xam ne moom la ñu war a jàpp royukaay. Loolu nag bu ñu ko waxee du firi ne beneen royukaay amut. Mu indi ci nag ay argument yu am solo yu leer yoo xamante ne bi boroom xam-xam bu ko jàng gis ko da nga xam ne lii kat lu yanu maanaa la. Kon téere boobu ñu ngi leen di xamal ne mi ngi ci biir jàkka ji, ku ko soxla boo ñëwee fii incha allah da nga ko am ci njëg yu jàppandee jàppandi. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax ci effort yooyu ak ci gëstu yooyu, di ko ci ndokkeel.
Asalaamaaleykum. Kon ñoo ngi yeesal siyaar bi, di ko yeesalaat ci suñu kilifa gi agsi léegi di Cheikh Abdoul Ahad Ibnu Cheikh Chouaib. Dama doon wax ne mbooloo mi nga xam ne ñoo bàyyi ko kër Sëñ Aliou te Baye Modou mi jiite ko ci ndigalal Baye Mandiol mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Aliou Bousso tey. Boo seetloo ni teewaay bi demee ci ràññiku lool, day firndeel di jëmmal doxin wi Sëriñ Aliou doon dox ci diggam ak ay bokkam, ci ànd bu rafet ak nawlonte. Ndax mbooleem wax naa ne njaboot gi mu bokkal Sëriñ Bousso mi nga xam ne wax naa ne Sëriñ Aliou kenn la ci waa kër Sëriñ Bousso, boo seetloo ñëpp wala ñu ëpp ci njaboot googu seeni ndaw sàkk nañ ay mbooloo yu am solo, ay délégation yu am solo, ñuy ànd ak njabootu Sëriñ Aliou yu teew fii ci jotaay bi. Mën nañoo tàmbalee ci waa kër Sëriñ Omar Bousso mi nga xam ne mook Sëriñ Aliou ñoo bokk lépp. Sëriñ Omar jàmbaar jooju moom itam nga xam ne ku ko tudd tudd ku amoon taxawaay ci lislaam ak ci yoonu sëriñ bi. Mook sëriñ Aliou mii ñu tudde bis bi ñoo bokk wayjur wu góor, bokk wayjur wu jigéen. Ñoom it xam nañ ne bis bi seen bisa, ñu ñëw ànd ak seeni bokk teew fi. Sëriñ Cheikhouna Mé di bàyyi Cheikhu Mé moom sëriñ Omar moo jiite délégation boobu. Waa kër sëriñ Mbàkke Bousso, Alxaaji Mbàkke Bousso, ñoom it teew nañu fi, sëriñ Fàllu moom sëriñ Maxtaar jiite leen. Waa kër sëriñ Masamba Kanni Bousso moom sëriñ Bousso be, ñoom it teew nañu fi, al ustaaz sëriñ Masamba Bousso jiite ko, ànd ak al ustaaz Cheikh Abdul Qadir Bousso ak lenn ci waa kër sëñ Masamba Kanni. Waa kër sëñ Ibrahima Bousso moom sëriñ Bousso be, ñoom it teew nañu fi. Ñëw naa ànd ak samay rak Cheikh Abdoul Ahad ne ak sëriñ Ibrahima. Waaye lenn ci sëti sëriñ Aliou yi itam mën naa sax ne daanaka ñëpp ñëw nañu ànd ak seen wayjur yu baax yi. Te ci sët yooyu defe naa bu ma tuddee sëriñ Abdourahman mii, sëriñ Abdourahman Ñang, Nga xam ne bàjjan Marema mi ko meññi, sëñ Aliou yoo ko meññi, dana yóbbaale ñëpp, mi ngi nii teew. Loolu defe naa ne li muy firndeel mooy li ma wax léegi rek, mooy ne sëñ Aliou ko jaxasoo woon ak i bokkam la. Te Cheikh Abdou Samad ak Cheikh Abdoul Ahad, yaakaar naa Sëñ Abdou Samad ku ne xam na ne teewaayam fii rek mënoon naa taxaw taxawaayu sëriñ Aliou, ndax ni mu demee ci kër sëñ Bousso bi ñëpp xam nañ ko. Kon kilifa yi ñu ngi leen di jox jottali kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm yu bàyyi ko ci suñu wayjur yi, di am mbégte lool ni ma ko waxee ci tàmbali bi, ci xam ne nii ngeen def lu rafet la, te it lu am solo la, luy dundal ak bokk la, lu yeesal itam kóllëre la gu doxoon diggante wayjur yu baax yooyu. Wax nañ ne it waa kër sëriñ Mbàkke Kanni ñoom itam teew nañu fi, moom sëriñ Bousso be, sëriñ Sidi Bousso imaam ma koy tooñ Baye Eli baal ma, mi ngi fi moom itam moo leen jiite lenn ci njaboot gi. Sëriñ Bousso itam, waaw, ba tey mooy boobu benn la rek, moom itam moo fi yebal sëriñ Sidi ñi nga xam ne moo ko fi teewal. Sëñ Bousso bi mooy xalifa sëriñ Mbàkke Kanni moom sëriñ Bousso bi, bàyyi sëriñ Bousso bi. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di wax nag ci seen tur nag, ginnaaw kàddu cant yooyu ak bi ñu tuddee lenn ci ñi fi teew ci ay mbooloo, ñu wax ne kii ñu tudde bis bi di sëriñ Aliou, man fi ma toog ak samay kàddu defe naa ne tuuti naa lool ci seede ci moom wala wax ci moom, waaye naa àbbu kàddu koo xam ne ko dégg mu wax da nga xam ne du waxe bakkan, mu seede ci mbokkam, seede ci xaritam loo xam ne ku ko dégg dana doy sëkk luy wone wàccuwaay bi sëriñ Aliou amoon ak ki mu doonoon. Kooka mooy Cheikh Mahamadul Fadil. Ñu ngi siyaare suñu wayjur bi fi gisoon léegi, defe naa mi ngi fi, sëriñ Cheikh Ahmadul Badawi, ñu ngi koy nuyu bu baax. Sëriñ Fàllu moomu ku ne xam na, xamoon na diggam ak sëriñ Aliou, bëggante woon nañ, doyloo woon nañ lool, àndoon ànd bu rafet ngir bokk gi waaye ngir jëmmi sëriñ Touba. Keroog bi sëriñ Aliou nelawee, sëñ Fàllu wax nañ ne moo waxal boppam ci rajo yi jumaa ji, tàgge ko, waxit ne nañu ko waajal, toppatoo ko te yóbbu ko ca barab ya foofee mu jëm dey, fekku fa ku ko gën te ku ko gën it du ko fa fekk. Loolu moo ko seede ci moom. Loolu nag lu rëy la. Daal di waxit ne ku ko gis sa yaram araamal na sawar. Loolu am na ay jëmm yoo xam ne fekke woon nañ kàddu, déggoon nañ kàddu yooyee, ñu ngi fi ba léegi, ñu ngi dund ba tey, te dañ fi yàgg lool. Mu teg ci it wax ne ki fi jógee ab jullit la, as gor la te ab taalibe la. Loolu nag doy na sëkk, doon jullit, doon as gor ba noppi doon ab taalibe, te nekkit nitug yàlla. Nitug yàlla ki moom defe naa ne loolu sax daanaka waxit la, ndax sëriñ Bousso bi mi nga xam ne mooy waajuram, ñun ñëpp dégg nañu ba tàyyi ñu wax ne bi mu laataan samp kër dafa listixaaroon, wax boroomam ne ko du ma samp kër mukk te defaloo ma lu bàyyi koo ci man bu ëllëgee, muy góor muy jigéen nag, dafay doon xejjub yàlla, doon xaritu yàlla, di wali. Ba suñu boroom nangul ko loola, mu soog a samp kër. Kon mën nañu wax ne doomam yépp ay awliyaullahi taala la. Sëriñ Aliou mi nag ràññi ko woon na ca lool, bari na lool ay xar baax yu mu feeñal, bari na lool lu mu wone ci loo xam ne day wone ne ku yàlla faroon la. Te loola it jàpp naa ne ginnaaw pàggutee fi way jur, ndax noonu ma ko waxee, bokk na ca la ko ko may mooy ak farloom ak góorgóorloom ci wàllu jaamu yàlla, ci wàllu makaarimul axlaaq yi nga xam ne da ko donne ci way juram bu baax woowee di sëriñ Bousso bi mi sëriñ Touba waxoon ci moom ne sama nijaay sëriñ Bousso bi laa niru jikko, damaa gimmi rek gimmee ci makaarimul axlaaq. Loolu sëriñ Touba waxoon na ko sëriñ Bousso bi. Loolu kon doy na sëkk. Sëriñ bi it sotti ko. Waaw, si moom xam naa day murit saadix moom. Waaw, moom ndeysaan daa bëgg sëriñ Tuubaa lool.
Cheikhul Khadim sotti ko ci moom itam ni mu sotti ko ci ay bokkam. Bi ko sëñ Bousso, sëñ Bousso bi lu mu jur rek jox na ko sëñ Tuubaa, góor ak jigéen lépp la jox sëñ Tuubaa ba mu jeex. Keroog bi ñu ko joxee sëriñ bi dafa ne, sëriñ bi dafa ne danaa def ci moom loo xam ne moom sëñ Aliou ay bokkam mënaluñ ko, danaa def ci moom loo xam ne ay bokkam mënaluñ ko, te loolu yaakaar def na ko ci moom bu wér a wér. Gis ngeen fii ci kayit wi ngeen tiim ba bi mu demee xumaag fekk fa sëriñ bi, te sëriñ bi boole kook lenn ci ay bokkam jox leen as lëf ci dugub liy wane dooleem fa Yàlla ak darajaam, ne leen na ngeen ko yéwénal te bu leen kenn rax. Sëriñ Aliou xool gis ne mooy ki gën a doon gone ci zahir ci ñi mu bokkal, ci ñi sëñ bi boole loolu, mu daal di tàmbali jël dugub ja fas yéene koo dëbb. Wax nañu ne bi mu dóoree kuur gu njëkk gi, sëñ bi dafa mel ne ku aalu ci fi mu nekkoon, daal di tëll génn ne xanaa Aliou yooyu dëbb, ñu ne ko waaw, mu ne bu mu dëbbati bis ni ki tey. Kuur gu mu yëngal aras yëngutu, aras jaay. Kon kooku yéen da ngeen a xamul ay mbiram, waaye ku am wàccuwaay la fa Yàlla bu mu dëbbati. Loolee waa fi defe naa wàccuwaay bu rëy rëy la boo xam ne sëñ Aliou Yàlla baaxe woon na ko ko. Bokk na ci firnde yooyee keroog bi nga xamee ne mi ngi waaj di dem àjjana, liy wane ne borom cër la woon. Ay bokkam bàyyi koo gede, sëñ Modou Xari moom sëñ Masamba Faati, sëñ Asan Bousso, sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Baaxer, dem siyaare gi Cheikh Amadou Fadal. Bi ñu ko siyaaree ba noppi ne sëriñ bi dañoo bëggoon a jaar ci barab bi, ci borom baraag bi siyaar ko soog a dellu. Benn naaru gànnaar xam naa bokk na ci ñuy xor-xoral ne leen yéen a ngi dem de, waaye cheikh nekku fa ci waxtu yi, cheikh muy Cheikhul Khadim nekku fa. Ñu ne ko amul waa ndax dafa am fu mu dem, am mbokkam moo xam ne dafa bokk ci xeej gi suñu borom yi tabaraka wa taala, war a wuy ji boroomam, mu di ko teeru ji ca àjjana, war koo taxawu ji. Daal di wax bis ba sax nag ak yépp. Kon nekku fa. Diir bu gàtt lañ ci teg ñu ñëw tàggee Cheikh Amadou Fadal sëñ Aliou, mu wax ci wax ji ma waxoon léegi. Te loola defe naa ne xisa bi gudd na lool, waaye mënees na koo tënk foofu. Te yi may wax yépp bind nañu ko, te lu ñu gëstu la ba xam ne firnde yaa ngi fi, shuhudu ayaan yoo xam ne fekke woon nañ loola, ñu ngi fi di dund ba nag ni. Kon loola kon di loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Xëy na nag wax gi waxuñu ko ngir damoo ko wala ngir wane ne sama maama meloon nii, waaye dañu bëgg rek ñu xam ne ñii ñuy tudde bis yi tudde wuñu leen bis yi ngir ne dañoo bokk ci sëriñ bi rek, waaye dañoo bëgg ñu xam ne ay royukaay lañ. Nii ko sëriñ Xaadim defee ci téereem bi rek, wax ne war nañoo xam ñi ñuy roy ñu mu doon te jiital ci ku tedd gi. Sëriñ bi itam ñi nga xam ne da leen a defar bala nekkoon ci moom mu def ko ci ñoom, ñu nekk ay royukaay, ñooñu it dañ leen a war di wane, di leen xam ne ca nañ doon jaamoo Yàlla, nañu làmbaaye woon makaarimul axlaaq, nañu bëggante woon ci seen biir ak nañ daan àndee te Yàlla tax. Sëñ Aliou mi ca ñooñu la bokk te ràññi ko ci lool. Diggam ak Cheikh Moustapha rafetoon na lool lool lool, bokkoon na ci ñi Cheikh Moustapha daan diisool di ko laaj xalaat, ndax lim doon doon majzuub, ragal Yàlla gi dafa kawe woon ba su masaana seen waxuma lu xaraam waaye lu ñu sib rek day tàggoog sagoom. Di ko daan daaneel dëgg-dëgg mooy mu xool ci bëtam gis loo xam ne lii neexul Yàlla, day daanu bàgg ci di yuux. Loolu ragal Yàlla foofu la mën a yem. Waaye nag teewul itam nag mu doon nit nag, nit koo xam ne borom xel la woon, xel mu rafet mu jot, moo xam ne Cheikh Moustapha kum daan diisool ca xel mu rafet ma ak ca nite ga ak xam gi àddina, kum boole woon ci ñi nga xam ne daan na diisoo ak yow di waxtaan ak yow, kooka nit nga, nit dëgg nga. Te Cheikh Aliou ci ñoo ngi la bokkoon. Dégg ma Sëñ Fallou moom bëri des wax naa ko léegi, gis nga turandoo yi borom ëtt bii tey ñu nekk di Cheikh Souhaïbou, diggam ak Sëriñ Aliou lu mat a leeral la, ndax lii nii tudde gi ñu ko tuddee xëy na du maanaam du sudfa, du hasard, waaye lu war a nekk la. Ndax boo demee ci gëstu bi bokkam yu baax yi def, sëtam yu baax yi def, ñu ngi ciy wax ne loolu defe naa sëñ Baara mi sax nettali na ko, sëñ Baaram sëñ Maxtaar Aliou mi wax na, nee na sëñ Talxatu Buso moo ko nettali ca Mbar jamono boobu sëñ Souhaïbou ak Cheikh Murtada dem Mbar, dem fa ngan, fekk fa sëñ Aliou. Bi kër kër ji bare ak coow li, Cheikh Souhaïbou ak Cheikh Mourtada bokkuñu fu ñu leen dalal, waaye fi ñu dalal Cheikh Souhaïbou fi lañ dalal maanaam sëñ Aliou.
Mu am jamono coow li bari, riir bi bari lool, am néeg boo xam ne dañu jàpp ne kenn nekku fa, nekk foofu fa la Sëriñ Aliou nekk ca ragal Yàlla ga dëddu ga nangu wut a feeñ sax. Bi Sëriñ Souhaïbou bu laajee ku ne fee, ñu xamal ko ko, Sëriñ Talha ne ko négal ma dem wooyi ko, ne ko sëñ Aliou sëñ Bousso bee fa nekk, négal ma dem wooyi ko mu ñëw ziyaare la. Mu ne ko déedéet, dafa nekk ci ab liggéey te bëgguma ko yàqal ab liggéeyam. Nee sëñ Souhaïbou moo jógal boppam ànd ak sëñ Talxatu. Bi mu ñëwee fekk sëñ Aliou yor kurus di tudd Yàlla, mu ne bëreet jóg bëgg a nuyu Sëriñ Souhaïbou, sëñ Souhaïbou daal téye ci mbagg yi ne ko toogal, xoolal moom it war ma ji fiñ doon xool ak ki ñu doon xool, waaw, te mooy sëñ Tuubaa. Ne mu ne ko toogal, mu toog, mu wér ba àggal. Sëñ Talaatu ne na ma génn bàyyi leen ñu waxtaan seen waxtaan ba macha Allah fa la sëñ Souhaïbou bu jógee ñibbi si, nga xam ne jaraatul feneen. Loolu kon tey wane ne sëñ Talaatu ne ca laa xamee ne sëñ Aliou yu mbër la, sëñ Aliou yu mbër la, mbër la ci wilaaya, mbër la ci ragal Yàlla, mbër la ci ak taalibe, mbër la ci makaarimul axlaaq. Kon képp koo xam ne ñu ngi lay tudd di tudd kooku tàmbalee ci sama bopp man mi, war ngaa góorgóorlu kon ci fexe koo def muy sa royukaay, di roy ca moom ci jikko yu baax ya, ci ragal Yàlla ga, ca maanu ga, ca sàmm ga, ca niru ga Sëriñ Tuubaa ak maanaam waajuram bu baax wa sëriñ Bousso bi. Waaye itam te nam doonoon koo xam ne ku bëggoon ni bokkam la, digg ma sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Cheikhu mi taawu sëñ Bousso bi, ku ne xam na nañ ànde woon ak rakk yi ak rakkam yi ci des yëpp ak njabootu sëñ Bousso bi gi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp, kenn ku ci nekk ñim fi jamonoon te loolu lépp ñëpp àndoon naag ñoom àndin wu rafet, nawloon teeg ñoom, daan séq ak ñoom teraanga. Ba moo taxit gis na, wax naa ko léegi, boo ñëwee tey jii gis ne mboolem lu sëñ Bousso bi am teew na fi gunge njabootu sëñ Aliou gi nga xam ne ñoom lañu jox cër, cëraleen bis bi. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la bo ci suñu kilifa yu baax yi waxoon ne nañu ko jottali. Xam naa lu ci dëng rek ñu xam ne ci man la, waaye liñ ma waxoon te doon loo xam ne lu ñu bindoon la bàyyi fi, gën naa rafet, gën naa jot, gën naa itam am maanaa. Waaye ñu jéggal ñu kon ci loo xam ne war nañ ko wax te waxuñu ko, wala luñ ci wax tamit ni loo xam ne nekkul lees war a wax ci mbooloo itam, ñu xam ne rek xër la rek ak bëgg ñu jariñu. Ñu ngi sant bu baax, di jéggalu bu baax, di ñaan Yàlla ñu fekke ko ay ati at te liggéey bi Yàlla nangu ko, Sëriñ Tuubaa nangu ko. Bis bi ñu dëgmal itam di bisu saamin achar min safar, ñu àgg ceeg jàmm te sant la ci Sëriñ Tuubaa boroomam ci ni mu ko bëggee ak ni mu ñu ko digalee ba mën a jot ci lim ñu dig. Wa kullu aamin wa antum bi alf xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Teroo ñaari ay bis yi jiitu bis bu mag bi yépp ba tey jii di bis bi. Naka noonu ci ndigalul kilifa yi kër gi nga xam ne liggéey bi mi ngi sosoo woon ci ndigalul Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, wante dem nekkoon ci ron saytu suñu wayjur Serigne Abdou Samad, nga xam ne ci wàllu xalaat, wàllu jëf, wàllu jàppale lépp moo ci wutoon ay rakkam, daan ci ànd ak ay doomam. Ci xalaatam tamit ci la lii nga xam ne moom la ñuy def bis bu nekk, bu weer wi xasee teru, bis bu nekk ñu jël ko jagleel ko ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi. Xalaat boobu ci moom la jóge woon it ngir mu doon ab yoon bu ñuy jaar ngir nafaraat dundu mag ña nañ àndee woon ak sëriñ bi. Ndax comme ni sëriñ bi daan wax mag ñi ne leen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, naka noonu ñu nit mag ñoo ñi àndoon ak sëriñ bi ñooy suñuy bàyyi ci taalibe. Kon dana jaadu ñu delluwaat ci seenu dund ak nañ doon ànd ak sëriñ bi, nafaraat ko ngir mu mën ñoo jariñ suñu wàllu taalibe ci jamono ji. Ci sabab yooyu kon moo waraloon bis bu nekk ci 15 fan yi ñu tànn kenn ci mag ñu baax ñooñu ak ñi nga xam ne amoon nañ ak lëkkaloo ak Sëriñ Touba ci ay jamono. Baaxoo woon na nag bu liggéey bi masaan agsi ci bis bu mujj bi, bokk yi bu ñu santee ñëpp, jullit ñeeg bokk taalibe yi nga xam ne ñëpp maase woon nañu doon dagg seeni itte di ñëw di jàpp ci liggéey bi ak di ko teew, di teewlu waxtaan yi. Naka noonu kilifa yi nga xam ne tamit xataayu waxtu yi ak période bi ñu toll teewutoon, daanañu dagg seeni itte di ñëw di sagal seeni doom ci seeni jëm ak bokk yi nga xam ne yëpp daan nañ ci jàpp ak wet guñ ci mën a jàppe. Bokk yi daan nañ bëgg buñ agsee ci jotaay bi ba wayjur yeeg ñëpp teew, ñu buñ maasee sant ñoo ñëpp nag ñu beral leen ak cant.
Cant googu ñu ngi ciy jiital wayjur yu baax yi nga xam ne ñoo doon liggéeyal Serigne Touba ci jataay yi diggante kafay Touba yeeg beñe Maam Jaara yi nga xam ne dañuy faral di wax rek terangay murit ci mbir mu mën a doon daf ci daan feeñ. Lu jotaay gàtt gàtt murit dana ci feeñal teranga, dana xidmaal Serigne Touba ci bernde. Ñoom wayjur yooyu ñoo daan sàkku di xidmaal Serigne Touba ci jataay yi di berndeel bokk taalibe yi nga xam ne daan ñëw di ko teewlu. Kon ñoom la ñuy njëkk a jiital, muy soxna Maymuna Mbakke moom Serigne Souhaïbou, soxna maam Faati Ja Mbakke moom Serigne Souhaïbou, soxna maam Mare Mbakke moom Serigne Souhaïbou, soxna maam Xari Mbakke moom Serigne Souhaïbou, soxna maam Ami Mbakke moom Serigne Souhaïbou, soxna Jatu Mbakke, soxna Ami Silla di sunu maam, soxna Bintu Buso ak soxna Xabsa Njaay. Loolu bokk yaa ngi leen gërëm bu baax ci xidma bi nga xam ne doon nañ ko doon def ci di berndeel bokki jullit yi ak bokki taalibe yi doon ñëw. Bokk yi tamit ñi ngi delluwaat kàddu yi ngërëm di ko yeesalaat ak kàddu yi cant jëme ko ci wayjur yi nga xam ne jot nañ fee ñëw terale leen seen jëmm, muy Cheikh Ahmadou Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibn Cheikh Souhaïbou nga xam ne ñëwoon na ci ubbite gay ñëwaat tey jii ci tëjtali, ak Cheikh Abdou Samad ibn Cheikh Souhaïbou moom it ñëwoon na ca ubbite ga ñëwaat ci tëjtali. Am na ci jataay yoo xam ne ni tamit li waxtu wi doon xat ñëw na terale ko mbokk yi jëmam, ak sunu wayjur Cheikh Ahmad Badawi ibn Cheikh Mouhamadul Fadil nga xam ne moom it ci ubbite ga amoon na yéene ñëw, waaye ay tënk-tënk taxoon mënul woon a nekk, waaye tey jii ñëw na mot di yéen joojee. Naka noonu Cheikh Abdou Al Muhaymin ibn Cheikh Mouhamadul Mourtada, naka noonu tamit sunu waajur ak Cheikh Mouhamadul Bachir ibn Cheikh Abdoul Qadir nga xam ne moom it amoon na yéene ñëw ca jotaay bu njëkk ba, yegoon nañ loolu pas-pas bu teew si woon, waaye xam ngeen ne mooy jëwriñu màggal gi, waxtoom xam na, waaye teewut mu ñëwaat tey jii teral ñu jëmmam. Naka noonu mbokk yi tamit danañ bëral ay kàddu yu cant jëme ko ci njabootu ñi nga xam ne ci ndigalul kilifa yi fii. Waxoon naa ne xalaat boobu mi ngi tukki woon ci Serigne Abdou Samad, mooy bis bu ne ñu jagleel ko kenn ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba te jublu bi doonoon nafar seenu dund ngir nu man cee nafaraat ak sunu taalibe ci jamono bi. Ñooñee nga xam ne ren ñoom lañ ko tuddee seen maam yu baax ya, mu ne su leen a ñàkk biral ak cant, ndax ba kenn ku nekk bis bañ jagleel sa maam ba mu jotee lépp luy mbooloo ca kër ga ñëw nañ wane ne yëg nañ lii. Naka noonu it lañ gënoon a soxla muy lu ñu tënk ca kilifa googa loo xam ne ni ñun danañ ko mën a nafar, ñu taxaw ca bu baax a baax ba indil ñu mbind yooyu. Bokk yi kon ñu ngi sant njabootu soxna Aïchatou Mbacke bintu Cheikh Al Khadim, soxna su Gaawaan, njabootuk Serigne Ibrahima Kebe, njabootuk Serigne Moudou Assa Jaxate, njabootuk Serigne Demba Kebe, njabootuk Serigne Madiba Silla, njabootuk Serigne Ibrahima Dior, Serigne Ibrahima Dior Amar, njabootuk Serigne Alamine Ñang, njabootuk Serigne Ahmad Mor Warqa Kan, njabootuk Serigne Mañaaw Silla, njabootuk Serigne Boubacar Penda Fall, njabootuk Serigne Xawsu Kan, njabootuk Serigne Mor Fallo Sëy, njabootuk Serigne Alla Sëy Ndiaye, njabootuk Serigne Tafsir Bouba Silla ak njabootuk Serigne Aliou Bousso bi nga xam ne tey moom lañ jagleel bis bu mujj bi. Mbokk yi itam ñu ngi sant boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy soldaaru Serigne Touba ci waaru xam-xam, li jamono bi xat-xat ak seeni sollicitation li mu doon bari bari teewut ñu daggoon itte yépp ñëw ànd ak bokk jullit yi ak taalibe Serigne Touba yi nafar ak ñoom ci ay tomb yu wuute wuute. Bokk na ca jataay bu njëkk ba nga xam ne dañ koo jagleeloon téere bi nga xam ne dinaa ci ñëw ci jeextali, moom la jaamiatu màggal tënkoon ci jaar-jaar yi mag ñi. Jataay bu njëkk ba ñu jagleeloon ko jëmmi téere bi ci boppam doon ko nafar, sàkkoon ci ñaari mbokk yoo xam ne doomi yoon wi lañu te xam nañ dara ci dundu mag ña, ñu ñëw li ñuy wax naqd, mooy jàngat téere bi, xool yi nga xam ne rafet na ñu neen waaw góor nañ ko yokk, yi nga xam ne ku ko dindi woon mooy gën ñu xamle ko. Mu doonoon Serigne Moustapha Diatara bi nga xam ne mooy jiite maktabatu Cheikhul Khadim ak Serigne Moustapha Diop Kokki, ñoom ñoo nekkoon ca jotaay bu njëkk ba àndoon ak docteur Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Ibnu Cheikh Abdoul Baqi, mu nekkoon modérateur jotaay ba. Fanu ñaareel ba ñu doon waxtaane al Abdul Khadim al batalul watani, mooy daanaka téere bi sëñ Xaadim Lo bind, mooy Serigne Touba mooy héros national. Serigne Touba mooy héros national, mooy ki nga xam ne Mag ñu baree bari yu baax a baax a baax ci fànn yu wuute wuute, ci wàllu diine, wàllu politique, wàllu koom-koom, am na ci Sénégal ay doomam yoo xam ne liggéeyal nañ ko, waaye jenn jëm joo xam ne nii dafa transversal ci liggéey boobu, nga xam ne pàcc boo ci jël fekk mu liggéeyal ci Sénégal, loolu moom soob na Yàlla, Sëñ Tuubaa la ko Yàlla def ci réew mi. Loolu lañ doon waxtaanee keroog. Ki ko doon def mooy Assane Mbuub, àndoon nag sëñ Mouhamed Mbacke Kunta. Ñetteelu bis ba ñu doon waxtaane al jiilul muridi al awwal kanama zij aw kanamu zaj fi l xukmi rachid, mooy mag ñii ñu doon ñu koy tudde ñu mag ñi àndoon ak sëñ bi, nga xam ne ñooy première génération yoon wi, ni ñu nekkee modèle ci doxal doxalinu yoon, nga xam ne seen nañ doon doxalee ñoom, moo xam ba leen sëñ bi endoctriné ba jiital leen, nañ doon jiitee ña ñu jiite woon, man nañ ca nekkee modèle ci képp koo xam ne jiite nga mbooloo ci jamono bi ak jamono bu mu mën a doon. Ki ko doon waxtaanee di sunu mbokk Serigne Khalil Mbacke ibn Cheikh Moustapha Hafsa, àndoon ak Serigne sunu meneen mbokk Serigne Cheikh Mbacke ibn Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir. Ñeenteelu bis ba di maathiru al mar'a al muridiyya, jaloore yo jigéenu murid, jaloore yi mu am. Loolu yaa ngi koy tàmbalee ca la jiitu sëriñ bi, ca maamam yu baaxee, wàcc si ba ci doom yu jigéen yu tedd yi ak waa barzaq yi, ak ba ci suñu génération bi nga xam ne nga ciy génne ay jigéeni murid yoo xam ne ay jàmbaari fakk dët lañu ci waar yu wuute wuute wuute. Ka ko doon waxtaanee di sëriñ Alaaji Lo Xelkom, àndoon ak sëriñ Abdul Ahad Sëy. Juróomeelu fan ba ñu doon waxtaane at tijaaratu wal mutaajara fii màggal, business ak mercantilisme, li tubaab di wax mercantilisme, mooy dund ci màggal, def business pour am ci xaalis jariñu ci, waaye itam def ay pexe pour jariñu ci. Ki ko doon waxtaane di sunu mbokk Serigne Khady Jaxate, jiite farxu bu Tuubaa ci rabitu al madaris al quraniya, àndoon ak suñu meneen mbokk alxalif Alaaji Fadil Ñang Kunta. Juróom benneelu fan ba ñu doon waxtaane wixdatu saf, bennoo gi jullit ñi war a bennoo. Ki ko doon waxtaane di Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi, àndoon ak Serigne Mourtada Silla. Beneen bi ci des nga xam ne moo doon jeexal ay bés bu njëkk gi, dañ ko daan baaxoo jagleel ay laaj ak ay tontu yoo xam ne dañ tànn lenn ci mbokk yi, am ci koo xam ne day tontu ay laaj yu jëm ci fiqh, am koo xam ne day tontu ci ay laaj yu jëm ci tasawuf, am koo xam ne nii day tontu ci laaj yu wuute yu bokkut ak fànn yooyu. Ñu àndoon ceeg al ustaz Afiya Ñang ak al ustaz Ahmad Bousso, àndoon ñoom ñu àndoon ceeg Moustapha Ndiaye. Juróom-ñetteelu fan ba ñu doon waxtaan atharu sixri ala al afraad wal mujtama, ak njabar, jeexital yu bon yim am ci nit ñi ak ci biir société bi, ak dégâts yi muy def. Ki ko doon waxtaanee di Xadim moom Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Aziz moom Serigne Baara, àndoon ak docteur Alxaaji Ndiaye. Juróom-ñeenteelu fan, juróom fukkeelu fan ba ñu doon waxtaanee alxijratu al muridiyya xaala wa tathir, murid yi génn gi ñuy génn ci bitti, moo xam dañoo génn jànge comme bokki jàngkat yi jàng ji woon ci réewu naare, wala ñu jàngi réew tubaab bi, wala ñu dem di wuti am koom lu mel ni ñu nekk Europe. Situation bi actuellement, immigration boobu ni mel ak jeexital bi nga xam ne am na ko. Ñi ko doon waxtaane di Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Ali moom Cheikh Mouhamadul Moustapha, àndoon ak al ustaz Serigne Mbacke Lo Mouhamad ak Serigne Mouhamadul Amin Touré. Fukkeelu fan fa ak benn ñu doon waxtaane al waqt fi xayatil muslim, temps ni mu amee njariñ ci dundu jullit bi ak nu mu ko war a organiser ba nga xam ne benn heure, benn minute du ko sànq ci lu amul njariñ. Ki ko doon waxtaane du al ustaz Serigne Mbacke Abdourahman, àndoon ak al ustaz Qad Fakk Sey. Beneen bis ba ca topp ñu doon waxtaane limaada yaxaafuuna al muridiyya, li ñuy wax muridophobie, mooy xeetu ragal goo xam ne ci jamono ji dafa mel dañ koo ragal yoonu murid, ba tax ay xeeti pexeek ay xeeti attaque yu baree bari ñu di ko jëmale ngir xëy ba bi mu amoon naka jekk bañ wegoon ko, loolu mën a deñ ngir doole ji mu am mën a néew. Loolu lu ko waral, lu tax ñu ragal yoonu murid? Ki ko doon waxtaane mooy Serigne Fadilu Silla wala Serigne Fadlu Silla Daraman, àndoon ak Serigne Mourtada Kebe moom Soxna Waalo moom Serigne Salih. Bi beneen bis ba ca topp mooy atashaddudu wa maxaatiruhu ala al aalami al islami, li ñuy tudde extrémisme wala intégrisme, te mooy taral ci diine ak danger yi nga xam ne mën na koo jural jullit ñi wala réewul islam yi. Ki ko doon waxtaane di docteur Moustapha Kaay, àndoon nag al ustaz Ibrahima Guèye.
Beneen bis ba ca topp muy démb, ñu doon waxtaane fiqhul awlawiyaati fil muridiyya, jiital li war a jiitu teg ca la ca war a tegu ci wàllu jëf ji ci yoonu murid. Ki ko doon waxtaane di sunu mbokk Serigne Chouaïbou Kébé Ibnu Cheikh moom Soxna Waalo moom Serigne Salih, àndoon ak sunu meneen mbokk di Serigne Mourtada Mbacke Ibnu Serigne Ndiogo Mbacke. Bi ci mujj muy tey jii jataay bi li ñu doon waxtaane mooy wasailul i'lam wa atharuha ala al mujtama, média yi, télévision ak rajo ak internet ak journaux yi ak jeexital yi ñu am ci société bi lañ doon waxtaane, ya ca baax ak ya ca dib safaan ak surtout ya ca dib safaan. Ki ko doon waxtaane di sunu mbokk al ustaz Serigne Khadim moom Serigne Moustapha moom Serigne Abdourahmane Lo, àndoon ak sunu meneen mbokk al ustaz Mouhamadul Bachir Jatara moom Baye Serigne Jatara. Mbokk yooyu kon mbooloo maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax ci liggéey gi nga xam ne yéen nañ ko Sëñ Tuubaa ci jataay yi ñëw ànd ak bokk taalibe yi dina farante ak ñoom ci tomb yooyu di ci jariñante ñoom. Naka noonu mbokk itam ñi ngi sant lenn ci ñoo xam ne ay mbokk lañu yoo xam ne ci liggéey bi lañu, waaye teewut dañoo bayaat sampaat ñu koy waxeeti dogaat weneen làcc ci liggéey bi, bayal waa weneen waar, bayal ko seen bopp woo xam ne ñoom ñoo ko doon sàkku daan ko xidmaale sëñ bi. Nga xam ne ginnaaw bi ñu bokkee ci liggéey bi doon ci membre di ci dox ak wax, dañoo jëlaat yeneen waar yoo xam ne ñoom ñoo ko doon bay. Ku ci mel ne Serigne Khalil Mbacké moom Serigne Moustapha Hafsa, nga xam ne téere boobu Jaamiatul Magal génne bokk na ci ñi ci doon joxe temps pour toppaat ko, ak wàllu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ koy tudde. Léeg-léeg ba nga ci gis ñoo xam ne lijjanti ba xam na mu demee, jafe gum daan jafe ak taxaw gum ci daan taxaw. Ku ci mel ne Serigne Cheikh moom Serigne Mountakha moom Serigne Bachir, moom it di sunu mag ba noppi waxtu ko liggéey bi masaan soxla mu bàyyi itam yëpp ñu ànd ak ay rakkam. Naka noonu Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Mahmoudan, nga xam ne moom it depuis ba liggéey bi commencé ba nëga ni at mu ne mu xidma ci, nga xam ne copie yi ñu daan séddale at yi wees yëpp moo ko daan féetewoo. Lépp loo xam ne ni tamit sol liggéey bi soxla na ko ci moom mu taxaw ca ba tey ji bernde yi nga xam ne si soxna maam Ami moom Serigne Souhaïbou moo ci doon liggéey Sëñ Tuubaa, moom it dana woon da cee bëggoon a barkeelu, nga xam ne moom ak yaayam soxna maam Ami ñoo doon xidmaal Sëñ Tuubaa ci bernde yi tey. Naka noonu Serigne Abo Jaxate moom Alaaji Mbàkke Jaxate moom Serigne ñu gën koo xam Serigne As, moom it ci wàllu traduction yi lu ci bëree bëri am na ci mbind yi ñu daan séddale yoo xam ci arab lay ñëwee. Xataay yi waxtu bi dana tax bokk yi duñ am jotuk liggéey loolu fii, luñ ko ci masaan yët moom moo ko daan tarjama ci wolof di ko indi ci, moo ko daan tarjama ci arab di ko indi ci wolof. Loolu bokk yaa ngi ko ci sant bu baax. Am na ay kuréel yoo xam ne aussi depuis ba liggéey bi commencé dañ ci daan taxaw wane ne seen liggéey la, muy xeeti sponsor, lu mel ne société bii di Kebe Xeewal, nga xam ne sëñ sunu mag sëñ Mamor moom soxna wala moom sëriñ Salih moo ko jiite, mooy entrepreneur ba. At mu nekk da ci daan jàpp ci fànn yu bare bare bari, ak école privée Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom it da ci daan jàpp, ak Touba Techno Plus ba nekk fële ca marché Ocass ci wàllu affiche yeeg yu demee noonu. Naka noonu ay benn bennaat yoo xam ne ñoom it bu liggéey bi masaan commencé ba ba muy jeex dañ daan def seen bopp soldat liggéey bi, ku mel ne Khadim Dieng di informaticien, c'est Abdoul Ahad Dieng, Abdou Samad Sill nga xam ne moom ci liggéey bi la, ak Serigne Fallou Sill Dramane nga xam ne moom it ci wàllu tënk mbind yi ñu doon liggéey daana ci xidma lu bare bare bari. Kon mbokk yi ñu ngi sant ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci te jiital ci li ma ko waxee woon waaye jur yu baax yi nga xam ne ñoom dama koy wax toujours, ginnaaw bi ñu joxee ndigal li la ci di coono yépp ñoo ko gàddu bàyyi ak seeni doom sag bi, boole ko li ñuy xat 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 surtout ci jamono bii nga xam ne dañ leen soxla fu ne, du tee danañuy ñëw di terale seeni doom di leen sagal ci seeni jëmm. Ñoom ñooy jiitu ci cant gi ak ñaan yi. Maa ngi ko doon junju ci liggéey bi 2009 la ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa kër gi joxe woon ndigal ne nañuy dundal weeru ko màggal gi ci ay waxtaan. At ma ca topp di 2010 ci la xalaat bu jóge woon ci Serigne Abdou Samad ne mag ñi àndoon ak sëriñ bi nañuy fexe ba di ci nafaraat seenu dund lu wat waxtu wi xat-xat nga xam ne dañ leen di beral loo xam ne ci ñoom waxtaan nafaraat ci. Ca biir loola la bokk yi gisoon ne bu mbind mi dana bokk ci liy gën a sax tey taarix daf koy soxla ci jamono. Ñu ne kon léegi li ñu doon tënk ci mag ñi buñ ko séddalee ci jataay ba ba noppi, bu déwén saa dañuy dajale yañ doon tënk ci at ma weesu def ko téere ngir mu gën a mën a sax, waaye itam ku ko fekkee wutoon mën koo am. Loola ñuy dem ba mu yàgg ñu ne diiru bañ ko tàmbalee ba nëga ni muy 2009 ba ren jii safala ba daaw, cheikh siñ ci jot a tudde ak kilifa yi ci jot a tudde ñëpp ba tënk ci ñoom ay jaar-jaar, nañu fexe ba mu nekk lu sax loo xam ne ëllëg gëstukat yi ba gëstu mag ñi àndoon ak sëñ bi wala ñu amoon ak sëñ bi ay rapport ci jamono sëñ bi, Dana nekk delluwaay boo xam ne wala li ñuy wax nuqtatu intilaq, nga xam ne ca la ñuy départ ñoom gën a xóotal, nañ fexe ba tënk loolu dajale ko mu nekk xeeti mawsu'a, li tubaab di wax encyclopédie, nga xam ne nañ ci dajale jaar-jaari mag ñi, mu nekk ay siyar mujaza. Ci loolu la bokk yi xalaate woon ne kon édition ren bi, maanaam jataayu ren bi buy tàmbali, nañ fexe ba lañ tënkoon 2009 ba daaw ñu boole ko def ko benn téere, tudde ko jaar jaari magi murid yi. Téere boobu moom lañ jagleeloon jataay bu njëkk ba doon ko gaaral mbokk yi, mooy bii ma yor nii, nga xam ne lu mat 90 mag, du rek li ñu tuddee cheikh, waaye 90 mag yoo xam ne benn sëñ bi moo leen tarbiya, def leen seexal leen, sant leen, ñu jottali leen la mu def ci ñoom, wala boog am na rapport yu ñu amoon na sëñ bi ak jokkoo wala kóllëre goo xam ne amoon na ci seen digg ak sëñ bi. Tàmbalee ko nag ci ñaari waajuram yu tedd yi di sëriñ Mor Anta Sali ak Soxna Jaara, nga xam ne ci lañ ko tàmbalee, teg ci nag Mawlaana al Abdul Xadim Cheikhuna Ahmadou Bamba, wàcc si ba ci doomam yu góor yi nga xam ne jot nañu fee nekk ba ñu xam leen, dala ko Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada, doog a ñëw ci rakkam yu baax yi nga xam ne ñoo bokkoon ak moom sëñ Mor te jaayoon njureel ga gañ bokkoon ak moom jënde ko ak taalibe, dale ko ci sëriñ Mor moom Soxna Jaara ba ci sëriñ Massamba, doog a ñëw nag ci mbokk yu baax ak cheikh kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom bi sëñ bi feeñagut ci mbaax lañ nekkoon. Sëñ bi feeñ indi la gën, ñu am wa nangu ba bëgg la gën, indi seenu mbaax ci sëñ bi, sëñ bi ñoŋalal leen seenu mbaax ba noppi tofalal leen la gën. Ñooñee tamit ñu daal ñu roog leen cee teg, tàmbale ko ci Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Dame Abdourahmane, Serigne Mbacke Bousso, ba ci Cheikh si ma nga xam ne Serigne Omar Gueye wa Anta Nguna mi ci mujjoon daaw ci liste bi, li ko dalee ci yu 2009 ba ci boobu dajale nañ ko fii, mu nekk tudde ko jaar jaar yi mag ñi. Loolu it li ci bokk yi jublu mooy li may wax toujours, ma ne sëñ bi moom mooy maçon bi nga xam ne moo wuti ciment, wuti suufam, wuti xeer, ñëw tooyal, commencé yor turalem di tabax. Waaye nag mag ña ñoo doonoon maneebar yi doon jëli birig yi di indi muy tabax. Ñooñu nag ku leen ginnaawal moom sëñ bi ginnaawalu leen. Loolu la kilifa yi xam ba tax ñu ne nañ ñuy feeñal ci jotaay yi jaar-jaar yi mag ñooñee, ngir nun dongo yu mujj yi ñu mën a doon suñuy royuwaay, comme ñoom niñ defoon saxaaba yi seen bàyyi ci diine, ñun ñu def leen suñuy bàyyi ci taalibe, nafaraat nañ doon ànd ak sëñ bi, ñu ànd ak suñuy kilifa. Ñoo ngi sant ñëpp di jégalu kàddu yi yëkkati suñuy kanamuy kilifa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mooy Sëriñ Tuubaa amul lu dul alxuraan, ndax moom dafa liggéeyal Yàlla yonent bi, sa borom fay ko alxuraan, dénk ko moo ko joxee ba ci génne lii ba lépp lu waay am ci Sëriñ Tuubaa bi tey bii moo tax nga moo tax nga am ko ci. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa lu mu am ci Yàlla yonent bi safar, Yàlla safar yonent ci la ko am. Ab murid yi itam kenn ku nekk ku am dara ci Sëriñ Tuubaa bis bi ci bis bi nga ko amee. Kon nag nga ñëw alxuraan, te alxuraan da ko dénkoon Sëriñ Souhaïbou, muy wéttalam di léppam, di ndigalam. Kon loolu bu ko loolu ngeen dikk teewe ko fii, bëgg nañ ci lool. Suñu xol sedd na ci bu baax a baax, noonu la ñaanal saa borom dafa leen ci taw fexe àdduna ak àllaaxira li ci am sa kaw te suñu bàyyi na ko Sëriñ Mouhamadou Bassirou mooy jottali sama kàddu.
Jërëjëf.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokki jullit yi tedd yi fi teew, bokki taalibe yi fi teew, ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifatu Cheikh Souhaïbou Mbacké. Yàlla na suñu borom doole ay leer taa suñu barkeem, ak ci ndigalul jëwriñam yi teew di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu Serigne Souhaïbou ak Serigne Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñu barab bi. Mu wax ma dinaa boole kàddu moom waxaale ko kàddu bi rek sant rek lay doon ak ngërëm, ndax day mel ne mboolem luñ ci waroon wax bi nga xamee ne weer wi tàbbi na ba léegi, suñu bokk yu tedd yi di suñuy doom di suñuy jarbaat def nañ ci liggéey boo xam ne ñëpp ko rafetlu. Kon ci doxinu sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon, ndax nii ko Sëriñ Amsatu Jaxate waxe léegi, ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu.
Matxubu xabbaru Sëriñ Tuubaa itam loo ko bëgg bëgg a wane te wane woo ñi mu àndal loo xam dëgg dëgg sëriñ bi mooy li suñu kilifa bu baax def Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu daa wax ne bu ñuy wax yoon wi mooy seex si, ndax bu toll loolu Sëriñ Tuubaa ko njabootam la ñuy wax. Kon ñoom itam kenn waru leen di fàtte ci liggéey bi, ndax ko xam ni ñu àndee woon Sëriñ Tuubaa ak fa yoon wi tolloon ba ñu jaayante ak sëriñ bi, ngëm-ngëm ak basiiru képp lañ ci dugaloon ak jaayante, waaye boobu kenn xamul ku toll ne ñoom di leen ci fekk daan leen ci fekk tey. Kon yéen waa daayiratu Qurratul Ayni ak mboolem sëti Sëriñ Souhaïbou bi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay ci koor bi ak waxtu bi, ndax li ngeen di def kat yoon wépp la war, waaye nag sëriñ bi njabootam gépp ñuy leer ne ñu ci am posture dogu jaayante ak sëriñ bi du ko def rek day yóbbaale ñëpp. Kon day mel ne fardu kifaaya la boo xam ne bu ko ñuy defee rek mu yóbbaale ci des. Sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen, dalal na xel ñëpp ci yoon bi, ndax day wane ne mbirum Sëriñ Tuubaa lu mujj ñëw rek gën a jag la ca kanam, ndax ñoom ñii dama leen di faral di yéem léeg-léeg sax ma wax ko sëñ bi Sow, ma ne ko mbirum Sëriñ Tuubaa de li ma ci gën a yéem mooy boo xoolee ñi nga xam ne yéen leen jur sax nit ñi ñëpp ñooy gën, loolu tawfeex la. Te feneen fu mu doonoon rek day mel lu gën a mujj gën a sew, waaye mbirum Sëriñ Tuubaa lu gën a mujj rek gën a gëm Sëriñ Tuubaa, gën a bëgg sëriñ bi, gën a seey xasida bi, ba day mujj day mel seen dund gépp dañ koy jaay ba jox ko Sëriñ Tuubaa. Loolu nag du seen pàgguteefu Sëriñ Tuubaa la. Kon nag ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, Yàlla na suñu borom dimbali nangul boole ñu ci njabootu Sëriñ Tuubaa te duñ ko génn mukk. Ñu ngi ñaan ci daraja weer wi nga xam ne mooy bis bi fi sëriñ bi bàyyi ko woon di liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, daje fa ak natt yu rëy yoo xam ne ni mu ko waxee ci Jazaa Sakoor am na ci yoo xam ne du ko tudd. Ndax ñu fàttalikuwaat bu baax a baax la mu waxoon ne ba may dem ci géej gi booba de liimaan ak liimaan ak lislaam ñëwuma ci nabiyul mursal, ñëwuma ci malakul muqarrab. Kon la ko taxoon yu ñëpp war nañoo xam lu mu doon, ndax laata mu fi bàyyi ko fekk na mboolem seex su mag sépp ñu dégg seexal na leen toppal mbooloo seen ginnaaw, door a jug bàyyi kër yi, bàyyi njaboot, bàyyi fi lépp dem liggéey la Rasulullah, te kenn wéetaliwu ko, kenn gungewu ko. Ba mu dem ak jàmm mu dellusiwaat dajeeg natt yu métti, sànni ko ci gott yu lëndëm, mu ne fa cundum ci biiru àll, muy natt yoo xam ne kenn mësu koo gis, ni ko Cheikh Mamadou Bassirou waxe ba àdduna soso ba fi ne kenn mës a gis natt yu ñu teg Sëriñ Tuubaa kooku kuñ ko teg, te mës ta saalit, mës ta toqi, mës ta yox yoxi. Loolu nag kon ñëpp war nañ ci fàttali ko bis bii nga xam ne mooy màggal gi muy def, màggal Tuubaa gi ñu def, ba mu ko njëkkee woote ci Njaaréem, ndax danaa def saa su accès natt bi suñu borom da koy fulaat mboolem natt bu ñu ko mës a teg ba waxtu bu heure bi dellu si waatee dañ koy tegaat natt bu ñu toll ba ca at mu mujj ba rek, te sëriñ bi saa suy agsi da koy yëg, waaye ni ko ñëpp di yëgee ni la koy yëgee, waaye da koy yëg ba ca at mu mujj ba rek fi mu toogee di ko waajal rek suñu borom xamal ko ne nattu yi jeex na, sax pay bi des, ne ko pay gi itam ni nattu yi daan demee rek ni lay demee, saa su waxtu wi agsi waatee nu nattu yi daa toll rek sa pay dañ ko yeesalaat. Kon loolu waral màggal saa su agsee mbirum Sëriñ Tuubaa gën a yees. Sëriñ Tuubaa nag bis ba mu ko njëkk a woote ci Njaaréem, wootaale bi yëpp ne bis bii kat suñu borom xamal na ma ne say nattu jeex na, sa pay ci des. Kon nag saa su ak seetee na ma ci ñëpp sant la Yàlla. Ba mu ko wootee rek ca bis ba fekk na am na kenn ci taalibe yi day dox ci Njaaréem borom bu génn lëg gu rafet, mu jàpp ko andi ko sëriñ bi jox ko àddina, ndax taalibe bi lépp luñ gis rek sëriñ bi lañ ko gën a yéene. Fekk sëriñ bi di waxtaan, sëriñ bi nee na lëg gii de xanaa mel na ne jaaxle na lool, ñëpp ne teg mu ne ndax daa sori bokkam, mu ne nii rek laa meloon ci biir taal tubaab yi.
Taalif ci ak xasida tudde ci biir xasida ga mu tënk ci al arnab. Arnab mooy firi lëg ci arab. Allahumma yaa man ajaabani wa radita anni wa nafaatani wa barakani ijabatan wa barakatan lam yusbax ila mislihi wala yusbax ila mislihi wa salabta ilayya fi yawmi xatti haza alxatta alqur'ana wa lisaan al arabi wa manafia dunya wal axirati fihima wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin yaa man jaala haasihi alqasidata ahabba ilayka min kulli mawzunin qad al ijaabatu mooy alif gi arnab raagi di riba di waradita anni noon gi di wa nafaatani baagi di wa barakta li mbirum Sëriñ Tuubaa lépp rek noonu la demee. Kon nag Yàlla na suñu borom defal tawfiix bay day jeeg tawfiix day ci ngërëmam. Te may fàttali la ma doon wax bu yàggul rek, lépp itam ñu du ko sellal fii nag loolu laa fi gis, ndax jataay yi kat bari na lool, waaye war nañu xam Sëriñ Tuubaa li ko taxoon a jóg, ñu ne tam ñu xam li ñu bàyyi ci sëriñ bi te yaakaar kenn du ko foyee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.